Ne ko yow li ngay jariñ mooy leeralal téere bi. Yonent bi leeral téere bi, leeral nañu ni ñuy jaamoo Yàlla, farata yeeg naafila yi. Kon naafila ku la koy jàngalit du caagante ne da ngay ñëw mu jox la ay lim ne la lii maa la ko jox, dee ko def suba ngoon. Da nga naan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mbaa daan na ko def, ak ba bu dee daan na ko def nu mu ko daan defee. Naafila nii lañ ci war a taxawee. Mbokk yi, buñ doon gàttal foofu naafila yi nga xamante ne moom la jaam bi di def ci bis bi, mbokk boo ko xamee tey bu la ci kenn mënati, loolu mooy njariñu xam-xam. Moo tax yonent bi waxoon nañ ko ci jotaay bee weesu, waa ji ñëwoon ne ko damaa bëgg jëf joo xamante ne nga jàngal ma ko, damay tax a dem aljanna. Yonent bi da koo jàngal loo xamante ne mooy farata yi war ci moom, mu war koo jëfe ngir mucc. Mu jàngal ko ko, waa ji ne ko lii nga ma jàngal du ma ci yokk du ma ci wàññi. Yonent bi ne waa ji bu dee wax na dëgg texe na. Naka noonu kon naafile yii ngay def, naafile yi boo ko xamee, nit ñi rawante wuñ, ñu baree bari rawante wuñ ci xam giñ ko xam. Mbokk yi, bari na ay naafila yoo xam ne nun xam nañ ko, waaye kenn ku ci nekk ndax yaa ngi koy jëf. Mbokk yi, ndax am na kenn ci ñun ku réere nii bu guddee ba suuf sedd guy ñëpp tëdd di nelaw, ca xaaju guddi gu mujj ga, foofu sopp nañ jaam bi jug ab lalam. Yonent bi ne boo jugee sab lal na nga def benn zikkar boo xam ne booy nelaw seytaane da lay létt ñetti létt. Mu ne boo yeewoo wax zikkar boobu seytaane firi benn létt bi. Laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bi nga sëppee say tànk ci sab lal. Yonent nee na boo jógee dem jàpp ba set, ñaareelu létt ba la seytaane léttoon muy ñett, ñaareelu létt ba day firi ko. Yonent nee na boo jàppee ba pare ñëw julli, nee na boo jullee seytaane firi ñetteelu létt ba. Yonent nee na jaam boobu nu muy mel, nee na day yeewu ànd ak cawarte gu mat sëkk. Moo tax am na ci jaam Yàlla yi ñoo xamante ne fajar gu diis duñ ko yëg. Ndax lan? Ndax lii leen yonent bi jàngal moom la ñuy jëfe. Ginnaaw bi nga ko xamee tey, saa yoo yeewootee, waay waay mbokk yi, nag kenn ku ne ci nun di régler montre am 30 minutes avant julli di jot, mu jóg wax zikkar gi, dem jàppi ñëw julli, ñetti létt yi firi. Te yonent nee na kooku bu jullee bu ñaanee Yàlla day nangu ak ñaan. Te ci waxtu woowu muy xaaju guddi gu mujj googu, yonent bi moo ñu jàngal ba léegi ne borom bi tabaraka wa taala dañuy sëpp ci asamaanu àdduna, day wàcc ba ci asamaanu àdduna sëpp jaamam yi. Allahu akbar. Naan sama jaam yi, kan moo may jégglu ma jéggal ko, kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may laaj ma jox ko. Mbokk yi, ñun amuñu ay soxla, am nañ soxlay àdduna te soxlay àllaaxira yi moo war a ëpp. Booba jaam ñépp a ngi nelaw, nga wéet ak sa borom di ko diis say soxla, ngay yëg jokkoo gi ngay jokkaloog sa borom, ngay yëg neexitu jaamu Yàlla, ngay yëg neexitu ngëm Yàlla. Te li la Yàlla dencal ci àdduna nga koy ñaan mu jox la ko moo gën a rëy lam la dencal ci àllaaxira. Loolu nag moo gën a rëy, moo gën a des. Kon loolu lenn la ci ay naafile yoo xam ne jaam Yàlla yi lañ ci rawante, muy julli guddi. Yàlla subhanahu wa taala bi muy tagg jaamam yu baax ñi, kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun, la leen Yàlla taggee. Waaw, tagg wu rëy wi Yàlla di ko tagg jaamam ñi, man ma toog attana toog ne yàcc, du ma bokk ci ñi Yàlla yi tagg ci laaye ji nga xamante ne Yàlla nee na ñooñu day liñ daan tëdd guddi sax bariwul, dañ daan bari lu ñuy julli guddi, jóg guddi. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Nee na waxtu njël, njël mooy bala ñoo julli fajar, waxtu njël mooy heure bi ñuy xëdd, waxtu njël ñooñu dañuy jéggalu seen borom, ndax foofu la Yàlla wàccee naan ku may jéggalu ma jéggal. Kon bokkal ci jaam yu baax yooyu, fii dañ ci rawante ci wàllu naafila. Ginnaaw loolu, mboolem ponki lislaam yi bu ci ne am na ay naafila yoo xamante ne moom la Yàlla sant ab yonentam mu jàngal ñu ko. Jëlal julli, ñu yem foofu, ñu daaneele foofu. Jëlal julli, mbokk yi, xoolal naafila yi ne ci julli ci bis bi, ndax am na kenn ci ñun ku ko tële. Nañ lim léegi ak li ci ne ci ay ngëneel ni mu rëy. Bi ci jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jullil Yàlla 12 rakka ci bis bi, Yàlla dalay tabaxal kër ci aljanna. Ku jullil Yàlla 12 rakka ci bis bi, Yàlla dalay tabaxal kër ci aljanna ci bis bi, bis bu ne. Mu mel ne dañ ne ko 12 rakka yooyu mooy ban? Mu ne ñaari rakka yi nga xam ne moo jiitu julli fajar, mooy ginnaaw bu salaatu ba noppi, ñaari rakka yooyu ngay julli sa kër laata ngay ñëw ci jàkka ji, nga jullee ko sa kër moo gën. Wala boo ragalee ne da ngay tardé, nga ñëw jullee ko ci jàkka ji. Ñaara ngoog.
Mu ne ak ñeenti rakka bala ngaa julli tisbaar, julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal. Lii moom lañ tuddee ak sunanu rawaatib, wolof di ko wax dawal, muy baat bu yéeme ndax da ngay dawal sa balance yiw ëllëg yawmal qiyaama. Ak juróom benn noonu. Mu ne ak ñaari rakka gannaaw boo jullee tisbaar ba noppi. Kon julli tisbaar moom am na laata ak am na gannaaw ga, juróom-ñett ngoon. Mu ne ak ñaari rakka gannaaw timis. Mu ne ak ñaari rakka gannaaw boo jullee gee ba noppi. Fukki rakka ak ñaari ngi nii. Mbokk yi, ana kan ci ñun moo ko tële? Kenn tëlewu. Li ñuy def ci sunu portable rek ci temps xajul ci fukki rakka ak ñaar yooyu ak yi may bëgg lim. Yooyu mooy asunanu rawaatib. Ginnaaw bi nga ko xamee, feek tukki woo, boo tukkee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunan rawaatib da ko daan bàyyi bu tukkee, waaye bu daan teew da koy julli. Beneen bi ba léegi ci naafilay julli, yonent bi nee na rahima allahu mra'an salla arbaan qabla al asr. Yàlla yërëm na jaam bi nga xam ne bala muy julli takkusaan julli ñaari rakka, julli ñeenti rakka, ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñeenti rakka sëlmal. Yii bokkul ak sunanu rawaatib. Kon ana kan ci ñun moo tële laata ñuy julli takkusaan muy julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal? Ñun ñëpp kenn tëlewul. Nga jóge foofu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba léegi ci naafilay julli, salaatul awaabiina xiina tarmudul fisaal. Nee na ñi nga xam ne dañuy dellu ci seen borom di bàyyi xel yàlla, nee na saa yoo xamante ne barmool ga ma nga ca naaj wa di tàngalu, maanaam bu yoor yoor jotee, loolu rek la ci jublu, ndax heure boobu ci la barmool yi dem ca naaj wa di tàngalu. Nee na heure yoor yoor dañuy julli, ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy dellu ci yàlla lu bari. Ana kan ci ñun moo tële lool? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi yoor yoor li gën a néew ñaari rakka la ko daan julli, li gën a bari juróom-ñetti rakka ci ñeenti sëlmal. Kon dee ko jëfe, boo amul jot julli ñaari rakka yoor yoor, même boo nekkee ca béréb ba ngay liggéeyee, am nga pause 5 minutes wala 10 minutes, nga dem julli ñaari rakka yoor yoor ñëwaat, kenn tëlewu. Bàyyil loolu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam même bu daan tukki sax, nga xamante ne ñun tey ku ci ne ci ñun daanaka néew na nga am une semaine boo xam ne waroo sa waruwaay dem ngir dem tukki, wala nga war waruwaay keneen ngir dem tukki. Bu daan tukki sax day naafila fu waruwaay bi mën a jëm foofa lay jublu, nga xam ne du obligé di jublu penk. Kon jamono bi ngay tukki ngay faral di naafila di coobarewu, nga xam ne dana la daggal, dana la gàttalal yoonu tukki bi, ba pare yaa ngi am jokkoo gooy jokkaloog sa borom, waaye yaa ngi roy sab yonente alayhi salaatu wasalaam, ndax moo la jàngal loolu. Muy ay yiw yu tegaloo yoo xam ne du jeex, yëpp ci naafila la. Ana kan ci ñun moo ko tële? Ñaar ñiy tukki, kenn ki di julli, keneen ki toog, benn mu yor portable am, wala muy wax lu amul njariñ, wala muy nelaw. Kon kenn tëlewu ko ci ñun. Yàlla may nañu waxtu bi, waaye dafa laaj rek jaam bi ñaan yàlla may ko tawfiq ba mu mën a jëfee yii nga xam ne sunu yonente ñu ko jàngal. Fi nga xamante ne fi lay daaneele mooy gis ngeen ni ngi ci waxtu nawet, taw bii di wàcc di xéewalu yàlla subhanahu wa taala. Nun ñépp est-ce que saa yuy taw danañ faral di wax li ñu yonent bi jàngal, allahumma sayyiban nafian, ñetti baat, allahumma sayyiban nafian, maanaam yow yàlla taw bii di sotteeku yàlla na nga ko def waame woo xam ne wuy jariñ la, nga xam ne du lor kenn, loraa nga nekk ci. Allahumma sayyiban nafian. Yonent bi bu daan taw lii lay wax, ndax nun ñi ngi koy roy yonent bi di wax loolu. Kan ci ñun moo tële ñetti baat yooyu? Kenn tëlewu. Waaye nag tawfiqu yàlla sunu borom. Lu tax loolu it duñ ko jàngal sunuy doom ak sunuy waa kër? Ñu ne naa yonent bi alayhi salaam buy taw looy wax, nga jàngal ko xale bi am juróomi at ba jëm kaw, ku ko jàngal mu xam da koy man. Boobaa yaa ngay yar sa njaboot ci roy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi yar sa njaboot ci wattu naafila yi ginnaaw farata yi. Kenn tëlewu ko ci ñun. Waaye la gën a rëyati nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ni buy taw yàlla du delloo ñaanu aji ñaan. Kon buy taw ana nga xam ne ñu ngi ci waxtu taw ak li ñu am ci ay aajo yi àdduna ak àllaaxira ja gën a rëy, nañuy gaaral suñuy soxla yàlla subhanahu wa taala. Kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ba nu mën a waxtu farata yi, góorgóorlu ci naafile yi, mu boole ñu ci ay soppeem. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.